23 janvier, ñu ànd ak Oustaz, le président du conseil départemental. Oustaz, yëkkati loxo yi ne monsieur Malick Ndiéguène moo gagné.
Woy bi dafa ma frappé, dama kaa bind 6 weer laa ko bind pour mën a am recherche bi may seet. Mais bi ma bindee góorgóorlu ba pare ba son bi génn, dafa am benn maire bu nekk ci dëkk bi di ko wax Yaa Faatu, Yaa Faatu bun Xadi. Woo ba ñëw, mun ma: "Doom, yow xam nga li nga woy?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Woy bi sa baay di ko ci ko wéy ci dëkk bi." Mu ne ma: "Sa baay boo jiitali benn jabaram ci dëkk bi, waa mu dem sama ñëw ci dëkk bi di ko woy woy bi, kon li nga woy xamoo ko." Effectivement, gës naa ba xam ne loolu lu am la. Kon lii lu fort la ci ñun. Ñun dañuy repéré wuti, monsieur le maire. Lépp lu ñu am dañ koy indi fii. Ñun fii la ñu am, amuñ feneen. Lépp lu ñu mën a am rek, fi lañ koy indi. Bëgg nañu jàppale ñu bu baax a baax, ñun artistes yi, ndax dañu dem fu nekk ci sa àdduna bi di représenté suñu commune. Maa ngi ñaan ñi leen gu mag laa wax, ñi leen gu mag. Maa ngi ñaan ñu jàppale ko. Mën naa nekk ah. Kon suñu loxo la des. Du tey, du tey lay leer, mais mu ngi suñu kanam. Mais waa ji borom karaw gu ngi gi, man xaw ma kan la quoi. Chaque jour damay toog Dakar, dañu ne ma: "Yow kii ni mu def sa son bi, sa son bi xanaa ngaa fay." Mais day def lu neex chaque jour, da koy dawal ak Ramo. Maa ngi leen di ziar bu baax, maa ngi leen di ziar bu baax, maa ngi leen di ziar bu baax. Gis naa ñëpp, gis naa ñëpp, gis naa ñëpp.
Mu doon doore. Boole suñu xam-xam, yokk suñu doole. Sancaana sanc bi di diisoo, xale yi daaru ànd juboo, boole xelaat yi wax neex ne far ba cosaan di ñu reero.
Damay ñibbi Saalum. Damay ñibbi Saalum.
Yóbbu leen ma Saalum.
Yóbbu leen ma Saalum.
Damay ñibbi Saalum.
Damay ñibbi Saalum.
Yóbbu leen ma Saalum.
Yóbbu leen ma Saalum.
Damay ñibbi Saalum.
Damay ñibbi Saalum.
Yóbbu leen ma Saalum.
Ah, yóbbu leen ma Saalum.
Saalum ñetti néeg la. Ñeenteel ba di waañ ba. Waañ ba waañu buur la. Buur ba Mbegaan Nduur la. Jant bi fenk na. Tey ga ma diina. Leer na ma taane. Maay jooraan, maay linjaan, penc mi ci noor. Maam Alaaji Ñas kañ, borom bi maam Jaara Buso. Ndukumaan la, dugu naan maam de, sukuraam la, ziyaar ji koos. Maam Jaar mi nga, roy gaay nga, doo daw ci xare, mosoo toog di xaare. Fulla fayda, borom jom la, xam-xam bu rëy ba xam xoole. Dana jàng birig maa jaxate kala, maa ma jàpp ba def na jaloore. Ami Mbacke Coom, tukumaasi, Baay Ñas, waa goore, dem ruuji, bay dunde, mboq mi suna si ñu fonde, gosi gi ñele ngi, moo di njoori ñun waruñu fonde. Fatma, masa ci mbaxal mi, nene kal. Sa goling baar, ate gi koling ma nga maan. Ñaara ñaara waajale, bay ge nee na ñu ñu rañaan. Bay ala sek, rëkkal ma ñu jëm, na ko ma dagal. Neex na.
Alors, dañu toog, voilà. Delloo ñu Saloum, monsieur le maire ngi nii, autorité yaa ngi nii. Alors, c'est l'artiste enfin. Les Tigresses. Les Tigresses.
Firil nga ñu. Ana ñaan ak monsieur le maire, loxo yi waay. Alors sunu gan gaa ngi noonu, macha Allah, merci. Alors merci. Monsieur Abdou Diallo, président, président, merci et bienvenue à Gniling. Alors dañu toog installé gan yi ba pare.
Keroog bi nga xamee ni lañ fal Pape Mademba Bitèye candidat du Benno Bokk Yaakaar pour la coalition départementale, le lendemain matin, Baba Ndiaye est venu solliciter ses services au président Pape Mademba Bitèye, ne leen naa la jàppale ci département bi. Acte boobu, c'est une leçon politique pour l'ensemble des politiciens du Sénégal. Fii nga xam ne man maa fi jóge, ñëwal nga toog fii te dinaa la dimbale ba nga toog. Lii la Baba Ndiaye def. Donc loolu fu ñu nekk di taxaw, il faut ñu fàttali, dafa am solo. Donc c'est une continuité. Maa ngi nuyu représentant Medina Baye, Mali Kouta, di représentant Omar Thiam bi jóge Medina Baye. Vraiment di wax Malick, li ñuy wax fii doy na sëkk. Boo doonee maire, domaine bu ñu laal rek ñu ne yaa ngi fa taxaw nit ñi, vraiment loolu dafa doy bilan. Donc case de santé bii nga xam ne mi ngi taxaw di am lampe di leer, symbole la bu am solo. Donc di nit ñi dañ fi mën a faju, dinañ fi mën a denc garab, dinañ fi mën a def ay consultation. Ëllëg si biir mën na nekk centre de santé bu mag wala hôpital, parce que courant bi ñëw na fi. Vraiment di meeting Kor Socé bi rek bu fa dem doyoon na sëkk, mais tey boo ñëwee fii encore mobiliser waat waa Gniling, donc yow am nga représentativité waa Gniling ak waa Kër Socé, vraiment ànd nañu ak yow. Choix bi nga xam ne nag moom le président de la République def, c'est un choix, c'est le meilleur des choix. Jikko yi ñuy wax fii yëpp ci Malick Kouta, boo demee ci Pape Mademba Bitèye moo ko fee. Donc moonte yi nga xam ne ñoo baax ñoo bokk heure. Donc na ngeen jàppale seen maire Malick Kouta, Malick Ndiéguène. Da ngeen jàppale seen maire Malick Ndiéguène. Comme ni nga ko waxee, le système de vote bi ñu fi wax léegi, dañu njëkkee système de vote départemental, mais vote commune mooy njëkk. Da ngay voter pour maire bi ba pare, daal di wàññeekuwaat ñëw voter pour département bi. Il faut que mu am précision boobu. On vote d'abord pour la commune.
C'est l'inverse.
C'est l'inverse.
Oui, c'est l'inverse.
On vote pour le département Avant, d'accord.
d'abord.
Donc système de vote bi am na njëriñ pour nit ñi xam ñaari yoon la ñuy voter. Li ma ci yokk rek mooy tey ñi ngi def mise en service Gniling bu mag. Liggéey bi ñu fi liggéey ci fan yi avec la compagnie du maire, on m'a envoyé les photos. Le maire était présent quand on montait les compteurs de Gniling bu mag. Ça, c'est un symbole fort. Mënoon na toog rek yónnee ñu monter compteur yi, moom ci boppam moom laa gis ci photo yi mu ñëw di monter compteur. Fi ñuy wax ak yow nii, agent yi, rapport yi bi ñu ma defal, 145 compteurs yi nga xam ne moom lañ indi woon, mu am installation yi nekk Gniling bu mag, 117 yëpp taal nañ leen bañ tàkk. Ñi ci des ay retour de BT la, buñ ci paree dañ koy taal. Bu ñu weesoo loolu, mise en service yi yemul ci Gniling, dafa continuer ci Kër Socé. Maire ba mu mayee ma limal la dëkk yi nga xam ne pare na ba pare, taal rek moo ci des.
Yaa fi ne. Waxal rek. Waaw. Waxal rek te reewoo jàmm rek.
Donc monsieur le maire, tey taal nañ Gniling bu mag, waaye bu ñu fi jógee dañuy dem taal village bu ñuy wax Gniling Sàcc. Liggéey bi pare na, taal rek moo ci des.
Le maire, bu ñu jógee ci sanc Gniling sanc, dañuy dem Niassène. Liggéey bi pare na, ñu taal ko. Monsieur le maire, bu ñu fi jógee, dañuy dem Kër Pathé Malick. Liggéey bi sotti na, ñu taal ko, dugal compteur yi. Monsieur le maire, bu ñu fi jógee, dañuy dem Démbu. Liggéey bi noppi na, ñu taal ko. Monsieur le maire, bu ñu fi jógee, dañuy dem Kër Balla. Kër Balla, liggéey bi noppi na, ñu taal ko. Monsieur le maire, monsieur le maire, bu ñu fi jógee, dañuy dem Càmbeen. Waa Càmbeen, liggéey bi sotti na, dañ koy taal. Ci rajo lay wax. Monsieur le maire, bu ñu fi jógee, dañuy dem Medina Bey. Liggéey bi sotti na, dañ koy taal. Monsieur le maire, bu ñu jógee Medina Bey, dañuy dem Kër Makaan. Liggéey bi noppi na, dañ koy taal. Monsieur le maire, bu ñu jógee Makam, dañuy dem Ndiobène Gallo. Liggéey bi noppi na, dañ koy taal. Monsieur le maire, bu ñu jógee Ndiobène bi tey, dañuy dem Ndiagane. Liggéey bi noppi na, dañ koy taal. Ndiagane. Monsieur le maire, bu ñu jógee Ndiagane, dañuy dem Ndiobène Mat. Liggéey bi noppi na, dañ koy taal. Monsieur le maire, monsieur le maire, bu ñu fi jógee Monsieur le maire, liggéey bi nga liggéey lay lim. Ma continuer wala ma taxaw? Ah, monsieur le maire, bu ma jógee Ndiobène Maat, damay jëm Kër Bien-être, dama koy taal.
Kër Ñeen, Kër Ñeen.
Kër Ñeen.
Kër Ñeen wolof.
Waaw, monsieur le maire, bu ñu jógee Kër Ñeen, dañu dem Fass Tukulóor, dañ koy taal. Monsieur le maire, semaine prochaine dañuy taal Kacot. Kacot yi, ah, pose compteur dañu taal, mais taal nañ ko ba pare, dañu dugal compteur. Monsieur le maire, compteur yi buñ ko daan dugal, da ngay ñëw Senelec di def demande, mais directeur général dafa def réunion, nañu nit ñi nekk ci àll bi nga demale leen, ngeen jàppale leen, dimbali leen ci ni ñuy amee courant. Mu créé benn commission bu ñuy wax commission pour les nouveaux villages électrifiés. Moo tax fu ñu taal village électrifié, dañuy yebal nit ñi ñu ñëw ba ci biir kër, xoolal leen seen installation, defal leen ñu am compteur ci bés bi, parce que loolu village yi rek lañ koy defal. Ñëw dugg ci benn dëkk, taal yëpp ci benn fan, dem suñu yoon. Loolu la ñuy def. Loolu la Pamba Demba bi tey di def ci dëkk yi. Bu ko taalee ba pare, du leen bàyyi, da leen di gunge. Tey courant, monsieur le maire, je parle sous votre contrôle. Keroog bi ñuy def Kaffrine, Pamba Demba bi tey di rencontrer les 114 maires du Saloum. Keroog mënoon noonu rek nekk maa ngi taal dëkk yi, bàyyil ma toog Dakar. Dafa ñëw dajale maire yëpp Kaffrine, ne leen: maire yi, wax leen ma fan laa fàtte, fan ngeen yaakaar ne amuñ fa courant, ma def fa courant. Loolu la Pamba bi tey def au mois de mars.
Tàccul ma ko, te bu dee wax it ngeen déglul ma ko. Kon ginnaaw jóg naa ngeen tàccu ma, su may wax déglu leen ma. Damay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokki Gnilane gu mag. Cheikh, suma jarbaat, maa ngi lay ziar, di la ñaanal yal na Yàlla lafal la cat. Di nuyu borom dëkk, di nuyu imam, di nuyu mbooleem notable yi nekk fii si Gnilane gu mag. Waaye nag di nuyu délégation bi nga xamante ne moom la Pape Demba bi tey yebal fii si njiital Amiru. Ñu ngi leen di wax dalal leen jàmm fii si Gnilane gu mag. Di nuyu nag ki ma war a nuyu, ndax dañu ne bu lekk lekkee olom na ko gërëmee coy. Te dañu am monsieur le maire boo xamante ne nii, dama ne maire yi nekk ci Sénégal yëpp ñu ngi ñuy naw ndaxte suñ monsieur le maire. Kon dañu ko war a jaajëfal, dañu ko war a ndokkel, dañu ko war a delloo njukkal. Maire, xam nañ sa cër, Xam nañ sa taxawaay, xam nañ sa man-man, xam nañ sa yëngatu si nit ñi. Mbokki Pape Demba Bitèye, dama bëgg ngeen gën ñu jàppale ci Alaaji Malick Ndiéguène, ndaxte sunu commune bi 71 villages la. Ba fi Malick Ndiéguène ñëwee la Yàlla def xiiwalam si wërsëgam, daf fi fekkoon huit villages yoo xamante ni ñoo am électricité. Mais si àndandoom ak Pape Demba Bitèye, doomu ndeyam, ndax tubaab daf ne l'ami de ton ami est ton ami. Malick Ndiéguène mi Macky Sall lay xaritam, te Pape Demba Bitèye Macky Sall lay xaritam, kon ñun ñaar bokk nañu xarit waay. Mu jàppale ko, dimbale ko ba Malick Ndiéguène bu doon mbërum làmb, bu ko neexa mu ne cur te benn mbër du kii ndëndam. Dama ne dëkk yi nga def courant bari na si ànd ak sa ndimbal ak Pape Demba Bitèye. Damaa dem kàccoon nga ne kàccet buntiyee ba lépp leer. Ngindoor gi sa noon du la fa dóor. Njaageen jagal nga ko ba mu jag, ndax poto yaa ngi taxaw. Tonton Sylla, na sa xel dal, Njaageen poto yëpp taxaw nañ te day tàkk, incha Allahu rabbi. Ndax Pape Demba Bitèye barki Dembo Ndiaye yónnee na fa délégation, mu ànd ak délégation Malick Ndiéguène, ñu wax fa wax joo xam ne du dëñ. Kon dama ne Ñiilin gu mag gii dëkkub aji mag, Malick ak Pape Demba def nañ fa lu mat. Kon lii njukkal mooy ngeen delloo leen lu mat. Sunu maire du maire te mosuma dégg nit wax ak moom mu ne ko j'en ai marre. Malick Ndiéguène, yaa gore. Dëj yow yaa fay teew, ngénte ya yaa fa nekk, ku am problème yaa koy taxawu, ku fi am jaaxle yow lay gis. Mais dama ne 1974 ba léegi musuñu am maire bu mel ni yow, te dootuñu am maire bu mel ni yow. Kon dama ne bu ñu bëggee sunu bopp, nañu jàpp ki nu Yàlla booleet. Bu ñu bëggee sunu bopp laa wax, nañu noy ngoy si Malick Ndiéguène, ndaxte Yàlla defal nañu teraanga ba ñu boole ku mel ni Malick Ndiéguène.
Macha Allah.
Maire, li ma bëgg a wax si yow daa bëri, mais dafa guddi te fii nag dama ne maire, fii suma dëkkub goro la, ñii ñoo ma may jabar. Suma jabar joo xamante ni dama ne ku dul moom moo la gën. Maa leen ko wax de, seen doom ji moo gën ku dul moom.
Ay sama nijaay.
Maa ko wax, dama nopp sama jabar man.
Sama nijaay bu baax a baax.
Di nuyu sama goro ah.
Merci.
Dama ne Malick Ndiéguène mooy maire boo xamante ne nii Macky Sall dafa yëg ne Malick Ndiéguène mu ngi liggéey si commune am. Dama toog ak Aïssatou Ndiaye, maire de Ndiaffate. Mu ne ma seen maire bi jàpp leen ko su fekkee ne bëgg ngeen dara. Maire, yow xam nga naa nu moon ak yow de, waaye bi ma gisee dëgg dama koo nangu, ndaxte Alxuraan daf ne wama zayidna illa bima alim na. Li ma xam si yow rek laay seede ah.
Ah, jërëjëf waay.
Sosaluma ko, fenaluma ko, waxuma lum defut. Ñi may waxal ñoo gën a xam ne maire dëkk boo dem rek am na lu mu fa def. Yéen a tudd case de santé, seen marché, seen école baa ngi nii, mu ngi koy miire. Jigéen ñi xam nañ ne bu ñu amee projet Malick Ndiéguène la. Malick Ndiéguène bi mu fi ñëw, école football nawetaan yi amuñu récépissé, mais dama ne Malick Ndiéguène def na fi lépp.
Macha Allah.
Malick Ndiéguène, yaa gore. Malick, yaa baax, yaay maire bi jara àndal, te man yow laa àndal, te keneen ku dul man yow lay àndal.
Macha Allah.
Le 23 juin, incha Allahu rabbi, Njaageen, Ñiilin gu mag, Ngindoor, faneen ak faneen, Malick Ndiéguène moo fay baatre.
Macha Allah.
Loolu la Yàlla dogal. Dama la ko waxoon Njaageen, dama la koy waxaat Ñiilin, ndaxte man suma deuxième dëkk Njaageen Ñiilin la. Dama ne loon yow yaay pindub teen, tooy noor tooy nawet, foo dëgg mu rupuj puji. Maa ko waxoon, monsieur le maire.
Merci.
Rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin, sayyidina Muhammadin ibnu Abdullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki Gnilane gu mag, imam Moustapha Thiam al Maaruf bi Jim Kom, maa ngi nuyu itam ñi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom liggéey bi fii ci Gnilane. Di sant Yàlla bu baax ci taxawaay bi nga xam ne moom la suñuy doom ak suñuy rakk ak suñuy jarbaat ak suñuy sët taxaw fii ci Gnilane. Maa ngi nuyu itam monsieur le maire Malick Ndiéguène bu Kër Socé ak mboolem délégation bi mu àndal. Di nuyu coordonnateur Pape Demba Bitèye, muy monsieur Ndong, di ko gërëm, di ko sant, di xam ni ñoom ñëpp xam naa leen. Di nuyu itam délégation bi nga xam ne ñoom laa àndal, ñu bàyyeekoo ba Medina Baye, muy Omar Kouta ak Serigne Mbaye Thiam ak Bitèye, ñoom ñëpp ma ànd ak ñoom ñu bàyyeekoo Medina Baye. Di leen jox nag nuyoo xalifa bi, Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def xayam gi ñu amee ci courant, yal na Yàlla def mu mottali ci lu bare bari ci lim bëgg. Bañ na ko sax ba duñ ko wooyee xalifa, xaadimul umma lañ koy wooyee. Bon, ñu ngi koy gërëm te di ko ñaanal Yàlla. Di leen jox itam nuyoo Cheikh Ahmad Tidiane Cissé, di xalif, di imaamu Medina Baye. Soo gisee ma mën a wax loolu, Medina laa bàyyeekoo, foofu laa dëkk. Et courant bi ñu taxawal tey, ne ma doom nga ci dëkk bi, yaa ngi dëkk ci dëkk bi te amuñu courant. Ñu bëgg a ànd ak yow dem ci xalifa bi, Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass, ñu ñaan ko Yàlla mu may ñu courant. Ci ayam googu Yàlla dogalagu doon ko, ñu demaat benn digg, ñu delsiwaat fa ak seen addiye ju duuf, ñu àndaat maak ñoom dem ci doomu xalifa bu ñaareel, di doomu Cheikh Ahmad Dame Ibrahim Niass, muy As Naar. Ñu dem waxtaan ak moom, moom it mu dëxal ñu ne dana ci taxaw. Loolu yëpp boo gisee may koy nettali, taarix la. Loolu moo tax moom it xam naa dox na ci ay tànk. Waaye Yàlla nag mu ngi indee courant bi ci suñu mbokk, suñu xarit, suñu soppe, di doom ci dëkk bi, muy Pape Demba Bitèye. Tàccu leen ko. Pape Demba Bitèye mbokk la fii ci dëkk bi, doomi dëkk bi la, maa ngi koy wax. Taarix bind na ko, moom xam na ko sax nag, ndax maamam di Abdou Bitèye Batamar, baayam di Baram Bitèye, ay mbokkam ci dëkk bi la ñu dëkk. Li may wax taarix la, xam nañ ko bu baax. Keroog bi ñu dajee fii ci kër, buntu kër Serigne Mbaye Thiam, ñoom ñoo ma invité, dugal ma ci kereem bu Medina Baye, ki ko jiite di Omar Soxna. Ñu jox ma kàddu, ma ubbi ko, waxtaan ak ñoom. Monsieur Ndong, yaa ngi may dégg, mag yow a dendoon. Bi mu jógee, mu félicité ma, ñaan bëgg sama relation ak moom de relation bu dëgër. Ma kontaan ci lool. Ma wax Ndong mi ne ko Gnilane gu mag de yi, mag ña sonn nañ ci courant lool te amuñu ko, te bëgg naa comme Yàlla boole na ma ak Pape Demba Bitèye, Boole ma ak yow, dama bëgg ngeen taxaw ci. Mu ne ma directeur général dina ko dégg, wax ko ko. Ma wax ko ko ci làmmiñam, mu ne monsieur Ndong mi coordinateur ne ko noté ko.
Ñu ngi koy gërëm. Ñu ngi nuyu imam Moustapha Jim Thiam, ñu ngi koy sant di ko ziar, mais ñu ngi koy gërëm encore. Mais duñ fàtte suñu oustaz encore Jim Sylla, ñu ngi koy ziar bu baax. Mais di nuyu délégation bi nga xam ne moom la monsieur le maire ànd ak El Hadj Malick Ndiéguène. Maa ngi leen di nuyu, délégation bi ànd ak Pape Mademba Bitèye. Dal leen ak jàmm, dal leen ak jàmm si Gningue Goumack. Bu loolu passé, maa ngi nuyu mboolem waa Gningue Goumack, góor, jigéen, mag ak ndaw. Oote ñu uyusi la dafa neex, ñëpp uyusi nañ, macha Allah. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Maire de la commune de Kër Socé, muy maire boo xam ne nii exemple la ci maire yëpp nekk Sénégal. Monsieur le maire El Hadj Malick Ndiéguène, bu leen fàtte ne case de santé bi ngeen jàkkaarloo, nga xam ne projet ARAPAS moo ko fi indi. Projet bi yàgg na fi, mais monsieur le maire moo tax ñu xam ko. Ñu wax dëgg la tax. Am na beneen projet bu ñuy wax àndandoo, moo tabax classe yi ngeen di gis ak kii yi ngeen def tool yi. Monsieur le maire moo tax ñu xam ko. Dëgg rek mooy dëgg, lu dul dëgg ay caaxaan la. Monsieur le maire, maire bu mat maire la, fees dell place am. Ñun su fekkoon suñu poche moo ñu tax a jóg, suñuy salaire doon nañu sëkk, ay fonctionnaire d'État lañ. Maa ngi wàcc, maa ngi yëg dañuy feetu bu la dee, mais maa ngi koy liggéey, moo tax ñu ko jàppale. Demuñu ndax suñu poche. Ñun 2014 la fi Malick yéeg, man dama nekkoon opposant. Sonko maa ko présenté ñu bëri.
Dëgg la.
Ñu bëri maa leen présenté Sonko. Mais man 2018 ñu affecté ma Koutiéy, monsieur le maire fekk ma fa, wax ma, ma ko déglu di ko xool. Ba mu defee lu jaar ma dem, damaa dem. Monsieur le maire moo jar ànd ak. Ku ànd ak moom da nga dem, ku ànd ak moom doo dem fenn. Ba ñuy commencé courant, suñ demande bi njëkk a signé, Macky Sall moo ko signé en 2004. Ba léegi ñuy toog di xaar. Mais Yàlla mu may ñu, am na ku nekk Batoki, am na ku nekk Daga Sambu, ñoom ñaar bu ñu dajee ñun ko dana leer. Monsieur le maire, pour ñu ko xamut, monsieur le maire bi muy teg coupe pour jeunesse dafa commencé 99 la commencé coupe Daga Sambu, benn yoon la sauté, mooy 2020, corona bee tax. Monsieur le maire dafay liggéey avant muy ñëw di nekk maire. Dem bi te moom dañ koy jëlale, kenn du moom, kenn du Pape Mademba Bitèye. Monsieur le maire, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, mais ñu ngi gërëm waa Gningue Goumack, mais ñu ngi gërëm aji mag ku ñàkk ki ñaan.
Prêt à relever les défis du défi. Alors, ku am message booy véhiculer, na nga ñëw ci monsieur Touré wala Oustaz Dieng. Je pense que ñun bu ñu yoree micro dañuy concentré ba mu ëpp, ba nga xamante ni mën na bouleverser un peu le travail. Mais ce qu'on va faire, comme ici au Saloum, à l'accoutumée, dans ce beau village de Gningue Goumack, macha Allah, am ay taalibe Baay bu baax a baax. Ana waa kër Maam Baye Niass? Alors, ana waa kër Maam Ahmadou Bamba Serigne Touba Mbacké? Je pense que lii mooy Saloum, lii mooy Sénégal, ñëpp benn lañ. Alors sur ce, on dit addu'a silahul mu'min, la prière est l'arme du croyant. Ce qu'on va faire, on va introduire, dañuy ubbi ay ñaan, ñaan suñu Borom bi def taw.
Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Seen loxo ca kaw. Ana ñu ko bëgg? Seen ñaari loxo. Xool. Pape Demba neexul loolu. Pape Demba neexul loolu. Pape Demba. Yaa ngi bëgg Saloum. Ay réer neexul loolu. Yaa bëgg Pape. Am na la bëgg. Yaa bëgg Pape. Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Loxo ca kaw. Loxo ca kaw.
Merci beaucoup, merci.
Jeunesse bi, di nuyu jigéen ñi, di nuyu képp ku fi teew, di la ñaanal Yàlla lu ñu dëgmal, ñu yegg ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Monsieur le maire Malick Ndiégane mu am deuxième mandat. Pape Mademba Bitèye mu am le premier mandat.
Man nag du ma sori ci waxtaan, ndax ñi ñu war a waxal ñu ngi ni toog. Alassane Ndong mi nga xamante ne mooy coordonnateur CREM, lépp loo xamante ne kaddu Pape Demba Bitèye la, dina ko yeggee, incha Allah. Buñ jógee ci loolu, lépp li nga xamante ne kaddu Baba Ndiaye la, son chargé de protocole Khalifa Wade dina leen ko wax, incha Allah. Lépp li nga xamante ne affaire courant la, projet yi fi nekk, réalisation et bilan, le délégué régional Aymérou Ndiaye dina leen ci wax, incha Allah. Man nag lu ma leen mën a wax mooy élection yi, bu kenn jaawalate carte yi. Suñu carte moom nuróol benn carte. Carte marron bi ànd ak bopp fas, kooku moom yomb naa xàmmee. Waaye nag bii paa dafa am lu ndaw rek lu ma bëgg a leeral. Élection yi ñu dëmmal, élection départementale, moom mooy premier vote bi. Dañuy njëkk a voté liste départementale ba pare. Ñetti liste yi, ngeen tànn liste bii. Liste bii mooy première élection. Ñetti liste lay doon nag, mais bii ngeen di jël, ngeen dugal ko ci enveloppe bi, voté. Deuxième élection mooy élection communale. Nombre de candidats yi nekk ci commune bi aussi day am liste bi mel nii, ngeen jël encore bii, ngeen dugal ci enveloppe bi pour Malick Ndiagane.
Ànd bu yàgg bi dëgg la, dëgg la, ànd bu yàgg bi.
Voilà, merci beaucoup. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Gnilane gu mag, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak ci santam, di santaat Yàlla beneen yoon, julli ci yonentam bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla ci mbaaxam ak ci yërmandeem la ñu dimbalee ñu am ay yéene ak ay mébét. Yàlla dimbale ñu ba tey ji ñu ñëw fii ci Gnilane gu mag, ci jotaay bu taaru bi ak ci mobilisation bu am solo bi ak ci engagement confirmé bi nga xam ne tey moom lañ amal fii ci Gnilane gu mag, ànd ceeg ay délégation yu jóge ko Kaolack, ànd ceeg responsable Gnilane gu mag, ànd ceeg délégation yu jóge ko ci commune yi nga ci dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo wër Gnilane gu mag tey. Loolu noonu, bu ñu Yàlla dimbalee mu sotti ci jàmm, war nañu santaat Yàlla, dolli ko ci ko santoon, ndax ñun ñëpp xam nañ ne nit mébét na, Yàlla gàllankoor ko. Kon ñun tey bu ñu Yàlla mayee kattan ak wér ñu mën a am jotaay bii, wax dëgg Yàlla rafet na, ñu sant Yàlla, dolli ko ci liñ ko santoon. Gannaaw bu ñu santee Yàlla nag, ñu ngi nuyu waa Gnilane gu mag, di am mbégte di teewaat fii ci Gnilane gu mag. Ñun ñëpp xam nañ ne depuis 2014 bu ñu ñëwee fii ci Gnilane gu mag, mbégte rek lañ fiy jëlee, ndax depuis Gnilane gu mag 2014 ba léegi, liggéey boo xam ne à chaque fois que résultat yi ñëw na, Gnilane gu mag dina génne résultat boo xam ne bu mucc ayib lay doon ci élection yëpp nag. Kon nag ñu ngi delloo njukkal waa Gnilane gu mag, di nuyu imam, chef de village laa bëgg a wax, El Hadji Thiam, di ko massa coono, di ko jaajëfal, di ko tatagal, waaye di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dimbale ko ba dëkkam bi gën a jëm kanam ci wàllu développement. Chef de village, fokk ñu sant ko bu baax, gërëm ko ci engagement ak ci taxawaayam, ci bëgg commune bi, ci accompagner maire, ci liggéeyal Gnilane gu mag. Rawatina nag li nga xam ne moom mooy impôt bi nga xam ne chef de village bu nekk war nga ko matal, te moom chaque année ràññee nañ ne bu ñu déparé rek, bala ñoo am benn semaine wala ñaar, le chef de village Gnilane gu mag dina verser 100 %. Ko waxee moom la wax, ndax li mu wax ci sama kanam la ko waxee. Moom la ne bu gisee loo xam ne dëgg la, dafay wax ne dëgg a ngi nii, bu gisee nen, dafay wax ne nen a ngi nii.
Moom moo wax ne rafetlu na liggéey bi nga xam ne def nañ ko ci commune Kër Socé, rawatina fii si Gnilane gu mag. Moo tax mu taxaw wax ci kanam Gnilane gu mag bi, ci kanam maire ak ña fa teewoon yëpp. Mu wax doomam Moustapha Thiam ne ko tey jii boo nekkoon candidat, man monsieur le maire lay woteel. Ko fii si Gnilane gu mag, ñu matal ko ci dëkk bi, matal ko fële ca commune ba. Ba tax na lépp lu ñuy def rek, incha Allah rabbi, dinañ leen fi ràññee. Ñu ngi leen di sant di leen.